Gouvernement changé d'avis ba ñëw au pouvoir ni dañuy modifier article 319, ba sax ñu dañuy durcir li nga xam ne moo nekk des peines au lieu ngir daal def li nga xamante ni si moo daal nekk criminalisation. Est-ce que da nga jàpp dafa am ay risques yoo nga xamante ni si dafa am ci criminalisation bi?
Waaw, xam nga Ousmane, ay député am dañoo wax assemblée démb, motul 24 heures, son ami intime wala nijaayam tudd Jean-Luc Mélenchon génn ne ko moom lii nii moom àndu ci tey, àndu ci suba. Moom def na réaction, nee na c'est une atteinte aux libertés fondamentales. Waaw, damay ragal nag ñu delluwaat ginnaaw ci seen vote boobu noonu. Ragal naa ci loolu.
Ah bon?
Xam nga Ah, mais bu jàllee aussi, xam nga président de la République moom, il faut mu signer parce que ça sera un décret.
Vote bi jàll na de. Ah oui, bien sûr.
Waaw, projet de loi, loi bi balaa ñu koy promulguer, il faut président bi am lu mu ci def.
Tout à fait.
Concernant la loi 319 ou durcissement, je vais dire tout ça pour ça, tout ça pour ça, parce que coow nañ fi ay ati ati at ne ñoom buñ ñëwee, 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 dañ fi fekk benn loi ba nga xam ne aji loi ba nga xam ne existé woon na. On nous dit ñi ne 1960 la, ñi ne 1962 la. Loi bi nga xam ne contre acte contre nature amoon na fii au Sénégal. Waaw, dafa mel ni daal dañoo jël rek coppati ci bii bopp, teg ci bii bopp, defuñ fi dara. Ñii nii député Pastef yi nii ak Ousmane Sonko ak Diomaye, pour ne pas dire waa Pastef, ils n'ont absolument rien fait de nouveau. Ndax lu fi am la ba léegi. Léegi nag lenn moo fi am, benn loi lañ fi def boobu, nangul naa leen, mooy loi bi nga xam ne nee nañ ku fi boole Njaga Sekk dañ la tëj ci kaso bi. Loi boobu moom am na, mooy ku boole góor jigéen, ku yoole góor jigéen. Xam nga président moo demoon Mbuur, mu ne nañuy yoole gars yi dem ci gaal gi. Léegi nag Ousmane ñëw na, nee na képp ku fi yoole góor jigéen dañ lay tëj ci kaso bi. Ñoom dañoo mel ni dañoo jël place yu Yàlla, parce que Yàlla moo ne njaalo dafa am tant de personnes yu ko war a fekkee, ngeen fekk leen ñuy def lii wala lii wala laa, loolu mooy njaalo. Ñoom ñu ñëw ñu ne góor jigéen bi, pour que nga yoole ko, il faut que nga ñëw avec des arguments yi nga xam da ngay am ay preuves ba pare da ngay am ay témoins. Yaakaar naa ne loolu ñu ngi bëgg a def loi njaalo dañ fa bëgg a indi. Ñoom acte contre nature bii nga xam ne moom lañ wax leen durcir, loi 319 daf fi amoon ba pare. Ça existe ici, musu fi jóge, musul jógee Sénégal. Sénégal musuñoo nangu ngóor jigéen, musuñ ko nangu, musuñ ko nangu. Ousmane n'a rien fait de nouveau, amul lu bees lu mu def. Li mu def lu bees daal mooy képp ku fi juum ne diw góor jigéen la, sa benn tànk mu ngi ci kaso bi. Loolu moom lu bees la, loolu moom nangul naa ko ne def na fi lees. Waaw, atte njaalo daal lañ fi indi. Waaw, léegi nag li xew assemblée démb moom, ce n'est que du populisme. Les populistes ont voté une loi. Waaw, Pastef nax na Sénégalais yi ba ñëw au pouvoir, nax na Sénégalais yi ba ñëw au pouvoir avec criminalisation ngóor jigéen, avec caisse noire, avec appel à la candidature, avec train de vie de l'État. Amul lenn la nga xam ne lañ waxoon Sénégalais yi luñ ci def, amul. Au contraire, ne woon nañ dañuy criminaliser ngóor jigéen, léegi dañoo mujj tolérer ngóor jigéen. Dañ ko tolérer ba pare protéger leen. Léegi képp ku juum ba tudd diw ne ko ngóor ji góor jigéen nga, da ngay dem ci kaso bi. Yaakaar naa ne fii amul leen lu fi bees.
D'accord, mais ñoom neen li ñu mën a am ci criminalisation bi mënuñu ko am ci li ñu mën a am ci durcissement mënuñu ko am ci criminalisation bi, parce que criminalisation bi aussi mën na am ay mbir yoo nga xamante ni si day yeex, te liñ def ni moo gën a gaaw, loolu moo tax ñu doxalee noonu.
Waaw, dafay gën a gaaw ci ñan ak dafay gën a yéex ci ñan? Dafay gën a gaaw ci ñi nga xamante ne dañuy taxaw saaga le président de la République. Dafay gën a yéex ci ñi nga xam dañoo saaga le président de la République. Dafay gën a yéex ci ñi nga xamante ne bokkuñu Pastef. Mais képp ka nga xam ne Pastef nga bokk, yar bi du la dal. Mais képp ka nga xam ne bokkuloo Pastef, yar bi da lay dal. Lii mooy wax ji. Bu ñu toogee, ñoom ñoo toogoon. Ousmane Sonko, c'est un juriste. Diomaye Faye, c'est un juriste. Parce que pour nga dem ENA, il faut que nga am bac plus 4 faculté droit, il faut que nga am bac plus 4 ans de étude de droit. Donc kooku juriste la, xam na bu baax li muy wax lan la. Moom xam na lan mooy criminalisation, xam na lan mooy durcissement. Kon lii nu mu tudd léegi? Délit la wala crime la wala lan la? Lan la tudd loi bii nii? Man moo ma jaaxal quoi, parce que loi yi ma xam Sénégal, délit laa ci xam ak crime. Bii lan la tudd? Bu ñu waxee
Mais ça reste un délit, hein. Loi ko, ça reste un délit.
Waaw, léegi délit lay nekk. Léegi délit bi nag, léegi nit ki.
Léegi li man li ma gis ci affaire bi nii mooy diffamation la, te diffamation am na fi avant Ousmane Sonko di ñëw au pouvoir. Ça veut dire que bu dee loi diffamation la, am na fi avant Ousmane Sonko di ñëw au pouvoir, parce que looloo ko teree bokk ci élection yi di ñëw 2029. Bu dee 319 la, am na avant, waaw. Sa régie baa ngi ñëw ba fii de. Sa régie bi mu ngi ñëw ba fii de. Ton régie là mu ngi ñëw ba fii. Ok, c'est bon. Ñoom, bu dee loi 319 la, amoon na fi avant. Bu dee loi wu diffamation, amoon na fi avant. Donc ban délit lañ def ñoom? Ban délit bu bees lañ indi? Indi wuñ fi lu bees, du délit, du crime, indi wuñ fi lenn lenn lu bees à part.
Non, c'est parce que loi bi tamit bu njëkkoon boole woon nuñ ci woon peut-être yeneen actes yi, lu mel ni ñuy yeneen acte contre nature, comme ñuy dem di sekk ak ay néew, ñu sekk ak ay mala ak yu mel noonu, yooyu yëpp bokku ci woon, mais tey dañ ko ci boole. En plus tamit déjà peine bi fi muy doore mooy que ni 5 ans, lu mu dee dee di nga tëdd 5 ans. Loolu moo tax moo ni durcissement des peines bi quand même ak amende bu cher bi lay daal.
Waaw, dama ne, xam nga ñoom dañ fi fekkoon loolu le, yokkuñ ci dara, yokkuñu ci dara. Gis nga Sénégal, bés buñ la jàppoon fekk la nga ànd ak xar wala nga ànd ak mbaam wala nga ànd ak béy, dañ lay tëj ci kaso bi comme nga ànd ak góor góor góor, jigéen jigéen. Amul lenn lu fi soppeeku. Xam nga lan moo fi am? Mooy condamner l'apologie homosexuelle. Est-ce que du sacrifier la liberté d'expression? Man loolu ma jaaxal quoi. Est-ce que signifié wul sacrifier liberté d'expression? Est-ce que amul lu ñuy ragal gars yi wax ko? Est-ce que amul la nga xam ne nekkoon na ci liste maam nu mu tudd, maam Matar Gueye, ba nga xam ne nee nañ ko artu balaa muy génn? Est-ce que amul la nga xam ne ñoom xam nañ ne fuité na, am na la nga xam ne nit ñi xam nañ ko ci affaire bi, bugguñ mu génn? Loolu rek moo fi am. Man daal li ma gis daal mooy dañoo sacrifier liberté d'expression. Waaw, man lan laa gis sur l'autel de la pop de du populisme. Man loolu laa gis quoi, parce que dañ ko defee benn genre populisme ba nga xamante ne dafa mel ni ñoom ñoo créé loi bu bees, alors que créé wuñ loi bu bees, copie collé lañ def. Dañoo jël loi bi, copier ko, collé ko. C'est ça, man loolu laa gis quoi.
Ok, alors mais surtout aussi démb am na ci ay députés yoo nga xamante ni si dañoo bañoon a voté loi bi, ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, Thérèse Faye ak Abdou Mbow. Sur le cas de Thierno, moom dafa jàpp ne loi bi c'est de la tromperie, loolu moo tax voté wu ko. Abdou Mbow aussi jàpp na ni ak Thérèse Faye li ñu digoon ak li ñu wax bokkul, moo tax voté wuñ ko. Sa jàppoon tamit mënuñu ko woon a voté rek, comme li ñuy xeex borom ñaar tur te ñun ñëpp ñoo bokk li nga xamante ni si moom la ñuy xeex.
Aji, su ma fa nekkoon duma ko voté. Xam nga dëkk bi nit ñi amuñu temps, amuñu jot. Bala nga xamante ne bañ koy voté assemblée bi, à part pa àll la tudd xaw ma, mooy pa boobu nekk fa, le plus vieux député, à part boobu amul kenn ku juddu woon en 1960 ou 62. La nga xam ne bañ ko defee du tey, yàgg na. Donc boo koy soppi da ngay indi lu bees. Gis nga bu ñu indi woon lu bees, criminalisation bu ñu ko indi woon, ñooñu nga ma tudd dañ koy signé, dañ koy voté. Mais indi wuñ fi lu bees, doublure lañ def, doublon lañ def. Abdou Mbow amul temps boobu noonu, Thierno Alassane Sall amul temps boobu, keneen ki nu mu tudd Thérèse Faye amul temps boobu noonu. Affaire u caaxaan ñoom ñoo ci nekk, mais ñee nekkuñ ci caaxaan, du Thérèse, du Abdou Mbow, du Thierno Alassane Sall. Ñoom nag jël nañ ko bu leen coller, parce que Thierno Alassane Sall mi nga xam ne il est candidat au prochain présidentiel, dinañ ko coller ne moom bi ñu demee assemblée ut benn alibi buñ defee seen nu mu tudd seen campagne électorale. Mais loolu du jàll. Parce que Thierno Alassane Sall, il cherche à salir le nom de Thierno Alassane Sall, parce que daf leen toppee 37 milliards yi nga xam ne nee na sax dina ñëw ba Espagne fii bu porter plainte. Abdou Mbow daf leen sonal parce que luñ teg mu teggi ko. Am nañ chance ba Pape Malick Ndour nekkul député. Ils ont la chance, mais si Pape Malick Ndour était député, vraiment ça allait plus difficile ci ñoom. Kon levé nañ immunité parlementaire am bu yàgg, parce que Abdou Mbow li mu leen di def, bu ñu amoon benn prox ndoll bu ñu mënee lever immunité parlementaire am, def nañ ko. Donc nag looloo indi ñu ne voté wul, ñu ne mais vote nekkul lu secret. Même bu dee dañuy yëkkati loxo, mais nit ki am na droit mu ne voté wu ma loi bi parce que li ma ci gis arrangé wu ma, gis naa ci ay pièges.
Tout à fait.
Piège yi déjà jox naa la benn, mooy lan? Dafay enfreindre liberté d'expression. Dafay enfreindre la nga xamante ne moom la nit ki am pour droit. Parce que am na kenn ka nga xam ne féetee na ci ñoom, bés bañ ko doon àtte, bés biñ koy àtte. Mais jabaram ci biir tribunal bi la jabaram demandé divorce.
Pourtant kooku jiiñ nañ ko, kooku amul, dañ koo jiiñuñ ko, kooku dañ ko cee jàpp. Waaw, bu nekkee nag ne ñi ñu jàpp ci affaire bi, bu dee 12 lañ, mais am na six ya nga xamante ne Pastef lañ bokk et ils se revendiquent Pastef et ay cadre lañ biir Pastef. Donc loi bi ñoom la concerné. Ñoom nag dañ koy tëggee nu leen neexee. Xam man gisuma loi bi, gisuma projet de loi bi. Peut-être Thierno Alassane Sall am na lu mu ci liir la nga xam ne arrangé wu ko, am na la nga xam ne liir na ko, gis na ne lii nii baaxul ci société bi. Abdou Mbow aussi, il n'est pas n'importe qui, am na la nga xam ne gis na ne lii arrangé wul société bi. Keneen ki, Thérèse Faye aussi, elle n'est pas n'importe qui, am na lu mu ci gis la nga xamante ne mun na tax mu ne man voté wu ma ko, parce que ni fa El Malick demee la fa Thérèse Faye demee, niñ falee Diomaye Faye noonu lañ falee Abdou Mbow. Donc nag am nañ droit ne ñoom si signé wuñ. Signé pour signer, ça veut dire quoi? C'est du populisme, ça. Moo tax ma wax la, ma ne la loolu laa la wax sànq nii ci biir kàddu, wax naa la ko, peut-être da nga maa déggul. Nee naa la li fi xew nii, ce n'est que du populisme. Waaw, parce que apologie homosexuelle, est-ce que du sacrifier la liberté d'expression sur l'autel du populisme?
Ah, doy na waar de kon. Bu demee noonu de doy na waar.
Waaw, ma wax ko ci sama mbokk maam bi mu xam ko, dañoo taafantaloo lii nii pour gindi fi liberté d'expression. C'est ça, nii la demee, amul leneen.
D'accord. Alors mais biir assemblée aussi démb am na ci ay mbir yoo nga xamante ni xew na fa ñeel kàddu yoo nga xamante ni Cheikh Bara yëkkati na ko. Là aussi bëgg naa sa jàngat et qui pour arrêter justement Cheikh Bara. Man, c'est la question que je pose chaque jour, mais amaguma quand même la réponse, parce que Cheikh Bara démb dafa wax ba tudd le président Diomaye, tuddee ko le bébé de l'année. En plus mu wax ni lii am bu doxut mu mel trahison lay nuru. Ñoom liñ délogé, niñ fi jëlee Macky Sall, noonu lay def ba délogé ki nga xamante ne si moo nekk le président biir palais. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni si de un ki ko wax député la, ba pare mu wax ko biir Assemblée nationale fi nga xamante ni si fu la ñu représenté askan bi. En plus dañu bokk ci parti bi nga xamante ni si moo nekk mouvance présidentielle. Mais depuis loolu Cheikh Bara day def ay déclaration yu virulent, mais kenn du ko dégg, kenn du dégg procureur aussi, kenn ñi mu ci wax aussi, te ñeneen ñi lu gën a tuut la ñuy wax lu pare ñu jàpp leen. Alors Cheikh Bara, sa posture aussi, naka lañ mën a jàngate? Y a-t-il quelqu'un qui le protège wala déet?
Mais bien sûr, Cheikh Bara Ndiaye est protégé par Ousmane Sonko. Mais dama lay gën a soril, parce que dama gis Sénégalais yu bëri depuis démb ba léegi, j'ai suivi beaucoup de panels ya nga xam ne ñu ngi def ay yenn erreur naan député la moo tax. Déedéet, li mu def, c'est du flagrant.